Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi ak gox yu fasantikoo yëpp di ñu bàyyi xel, di ñu topp ci seen xasida gi nga xam ne mooy Mawaahibu Naafi fi Madaa'i Saafi. Dellusiwaat nañ ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di ko ànd ak yéen ak seen yóbbulu gàmm. Mu mel ni démb ñu ngi daane woon ci alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fil atqiyaa. Mu mel ni sëñ bi nag léegi mu ngi mel ni mu ngi wàcc kàddoom. Bu yàgg ba léegi mi ngi junj yonent bi di ko tagg, waaye nag di tagg, di ko tagg ci wàllu melo aku jukko, waaye nag tudd turam benn yoon, di ko tagg-tagg yoo xam ne maanaam tagg yu tumuranke la, yu raara raar la, yoo xam ne doo ko gis ci geneen xasida. Léegi nag mu ñëw nag di daanee nag ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, di julli ci moom, nga xam ne nu mu ko baaxee moom ay xasidaam yëpp day tàmbalee salaatu ala nabi, waaye nag tëjee salaatu ala nabi. Kon démb moo waxoon ne yàlla na sunu borom tabaraka wa taala julli ci moom, moom mi nga xam ne moo ko màggal mu kawe ñëpp, mboolem ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla rek, waxuma laa nag ñi ragalut yàlla, waaye nag ñi ragal yàlla ñëpp yonent baa leen kawe. Kon nag ñu ragalut yàlla moom ñooñu moom kenn waxul leen. Kon nag fa faaqa kulla fil atqiyaa yi. Tey ñu war dalee ci alayhi sallam walam rafaqam wal ajra asam fil askiyaa yi. Mu ne sallam moom yàlla, yàlla na dollik wóolu alayhi ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa faqam te mu dollee dijjal al amra mbiram ma, te mooy mbir mi nga xam ne moom la ko yàlla jox. Maanaam suñu borom daal dëgëral ko, maanaam daal mu dëgëral mbiram léppam, mission bi nga xam ne moom la ko sunu borom tabaraka wa taala jox ngir mu di ko doxal. Nga xam ne waxoon naa la na leer gi di yàlla di wax ci alquran ne yéeféer ñi dañ ko bëgg a fay, te mooy yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wa yaaba laahu ila an yutima nuuruhu. Sunu borom nee ne yéeféer ñi kat, yow Muhammad, dañoo bëgg a fay leer ak yàlla ga ci seen gémmiñ gi, waaye yàlla moo lànk. Leer googu Sëñ Tuubaa dafa wax ci innam ne abdallahi faaqa kullu man ne leer googu mooy jëm yonent bi alayhi salaatu salaam ila ittimaami ilahi la si taala. Nee na sunu borom neen leer gi moo ko takkaayal yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne zallam yàlla na nga dolli wóolu yow yàlla alayhi ci yonent bi, wa faqam ta nga dollee dijjal. Dijjal mooy dëgëral rek al amru mbiram mi, mooy mission bi ko tax a jóg, nga xam ne lépp mat rek ci gàttal. Waaye wa asam maa ngi lay ñaan nga dollee màggal al ajra payoram fil askiya yi ci biit way ñaw ñi, mboolem ñi nga xam ne ñu am xel lañ, waaye ñu ñaw lañ, moo xam ay borom xam-xam lañ, moo xam ay yonentu lañ, moo xam ñu mën a doon rek. Maanaam payoor ak yonent bi alayhi salaatu salaam màgg na lool, waaye na nga ko dolli di màggal jamono ju ne mu gën a kawe mboolem payoor ñi nga xam ne dañoo ñaw di jaamu seen borom ba am ay payoor, ñooñu rek lay génde ko fa. Moo tax ne fil askiyaay, boo déggee fil askiyaay mooy yonent yaa nga ca, borom xam-xam yaa nga ca, wëllu yaa nga ca, abdal yaa nga ca, xutbu yaa nga ca, ñoom ñëpp ñi nga xam ne lu tax ñi nekk ñi leen di woowee tur yooyu muy dañoo ñaw am xam-xam ba noppi, waaye nag di jëfandikoo seen xam-xam yi. Ne Sëñ Tuubaa waxee nag gaa ñu baax ñi ñoom seen garam place du tudd Salma, du tudd Layla, waaye waxtaani suñu borom tabaraka wa taala rek la. Mooy xadisuhum sikru muxnin naafi an zamadi la sikru indi wa lubna fil maxaalaati. Nee na bu ñu toogee ci daat ji daal di waxtaan, du ñu tudd Hindu wala Lubna, waaye seen waxtaan yépp mooy tudd suñu borom tabaraka wa taala. Naasina Salma wa Layla fil busaaraati, dañuy fàtte Layla ak Salma ñoom ñëpp. Moo tax mu ne yàlla na nga dolli xéwal ci yonent bi te nga dollee dëgëral, mooy dijjal mbiram mi te mooy mission bi, waaye na nga dolli ak payoram ci biir ñi nga xam ne ñoom ñoo ma di way ñëw ñi, maanaam ñëpp na leen kawe maanaam ak payor. Léegi nag comme dooroon na bu yàgg ba léegi moom jëmmi sëñ bi di wax ne dafa jaayantoon ak boromam, du tudd jëmmi yonent bi, turam du ci jaar, turu Muhammad. Xam ngeen ne biñ commencé ba léegi déggul ci turu Muhammad, daf ko jaayantoon ak boromam. Waaye xam nga kii tagg moom xamoo foo jëm, da ngay tagg rek, da ngay tagg. Am na ñoo xam ne bu ñu xasee soobu ci tagg yonent bi dañuy nuuru rek, kenn ku nekk ak na ngay nuuroo. Am na ñoo xam ne dañuy nuuru rek màndi, am na ñoo xam ne dañuy nuuru di lab, di lab ba jàll. Moom nag dafa bokk ci ñooñu. Am na ñoo xam ne tey buñ commencé tagg yonent bi ba yonent bi nandal leen tuuti rek ci géej gi suñu borom bi, dañuy màndi. Waaw, dañuy màndi, lu leen neex bind, lu leen neex wax, na yàlla defal na leen ko, te fekk tuuti rek lañ mos ca toq. Moom nag dafa géej yooyu yëpp da ko xuus, moom jëmi sëñ bi radiyallaahu anhu da ko xuus. Léegi nag mu commencé di ko junj naan ko yaasal jamila, yaasal fadila, tur yi nga xam ne jëmmi tagg la ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu salaam. Yaa moom lii, yaay borom lii, yaay borom lii, nga xam ne mboolem loo gis ci àdduna rek sëñ Tuubaa ràngal na ko yonent bi fii ci biir xasida gi, na ko yaa ko moom, ràngal na ko. Léegi mu mel ni yonent bi moom fu mu leen taggee rek mantu ñàkk tudd ñi nga xam ne ñoo ko sës, muy Abubakrin ak Omar ak Ousmane ak Ali, ñi nga xam ne ñoo ko wuutu moom jëm yonent bi alayhi salaatu salaam.
Moo tax fu mu tuddee yonent bi rek di ko tagg, boo xoolee da nga gis tuuti mu indi ci Abubakrin ak Omar ak Usmaan ak Ali. Boo demee ci Jasbul Xulub, boo demee ci Muqaddamatul Amda, boo ñëwee fii ci Muwaahib ak yeneen xasida ba ci yeneen xasida yëpp, tabaarkalla, da nga ko ci gis. Kon nga xam ne loolu yëpp moom da koo am ay ma yoo xam ne yu bari bari la. Moo tax kon mu gestu rek gis Abubakrin Sadiq, gestu rek jàkkaarloo Abubakrin Sadiq, commencé koy tagg jëmmi Abubakrin Sadiq ci, ndax Abubakrin Sadiq dafa bokk ci saxaaba yi gën a màgg, wala nga ne moom mooy ki gën a màgg, ndax d'accord nañ ci lislaam ci hadis ñi ne Xadijatu moo njëkk dugg ci lislaam, jëmmi Xadija moo njëkk dugg ci lislaam. Waaye nag léeg-léeg itam ñi ne jigéen ñi moo ca njëkk dugg, waaye ñëpp lislaam tuur Xadija, maanaam bi ñëpp bodde yonent bi moom moo ko jël fat ko di dimbalante ak moom. Xadija moom moo njëkk dugg ci lislaam, waaye Abubakrin buñ ne góor ñi Abubakrin la, waaye Xadija nag moom ñëpp moom amul jigéen ñi góor ñi moo leen njëkk dugg ci lislaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bi mu gestoo rek xam ne junj na yonent bi, tudd turam, jaar ci turam, te saxaaba yi kat ñi ngi ci gannaaw yonent bi alayhi salaatu salaam. Fu yonent bi nekk rek saxaaba yaa ngi fa, te fu saxaaba yi nekk Sëñ Tuubaa fa. Mu gestu rek jàkkaarloo Abubakrin Siddiq, te jaayantoo ne du ci tudd kenn tur. Waaye léegi nag kenn ku nekk day indi sa dàkkantal, kenn ku nekk day indi sa dàkkantal, waaye du jaar ci sa jëmmi tur. Waaye dàkkantal wu ne rek da ngay gis na tagg lay fees ba dell ci biir xasida gi. Moo tax mu ne kenn ku nekk da lay ñaanal ngërmande Yàlla, ndax saxaaba yi boo leen di ñaanal da nga leen di ñaanal ngërmande suñu borom, ridwanullahi alayhim ajmaina. Ñoom boo leen di ñaanal loolu nga leen di ñaanal. Yonent bi boo koy ñaanal nga dal di julli ci moom, moom yonent bi alayhi salaam, moom yonent bi alayhi salaam buñ ko tuddee nga julli ci moom. Waaye saxaaba yi fu ñu leen tuddee rek nga ne ridwanullahi alayhim ajmaina, Yàlla Yàlla doole leen gërëm ñoom ñëpp, ndax ñoom ñëpp ñu kawe lañ. Waaye fokk mbir moo gis ña ca gën a kawe du ñàkk koo xam ne mooy ki ca gën a kawe, dañ ko ci cité moom tabaarkalla di ko tudd. Moo tax mu ne alal atiq, Yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy atiq, mooy koo xam ne suñu borom da ko goreel ca safara léppam, moom jëmmi Abubakar Siddiq. Waaye suñu borom da ko joxoon taar boo xam ne fa tabarakallahu. Atiq moom buñ ko waxee rek mooy koo xam ne xet xun mina naari, maanaam dañ koo goreel ca safara léppam ba muy dund rek moom dañ koo goreloon ca safara, moom jëmmi Abubakar Siddiq. Moo tax mu ne alal atiq, Yàlla nekk ci atiq, mooy ku ñu goreel ca safara. Baabi tariqi, ki nga xam ne mooy buntub yoon wi, gis nga te léppam rek maanaam bu ko tuddee rek da koy tagg. Moo tax mu ne baabi tariqi, ki nga xam ne mooy buntub yoon yi, buntub yoon yi mooy l'islam. Kenn mëntu dem ci yonent bi alayhi salatu salaam te jaaroo ci ñoom Abubakrin ak Omar ak Usmaan, Ali, ndax yoon wu ne am na buntu, ñoom nag ñoo nekk ci te fa tabarakallahu ca buntu ba mooy buntub yoon yi. Waaye aqil wusuqi mooy boroom ak dëgër, mooy ku dëgër koo xam ne lu mu wax rek kenn du ko sikk sàkk, waaye koo xam ne ku dëggu la te dëggal mu Abubakrin. Kooku mooy wusuux, mooy seqa, mooy koo xam ne dafa dëgg, lépp lu mu wax rek maanaam lu ñuy dëgërloo la, waaye lépp lu mu wax rek dëgg la mu Abubakrin. Mu ne nag Yàlla doole nekk ci moom kullu rida yi, bépp ngërëmal Yàlla, maanaam ngërëmal Yàlla jamono ju ne Yàlla na di sotte ko ci kaw Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu. Abubakrin ku ragaloon Yàlla la, ku amoon taqwa la. Wax nañ ne sax bu daan dox moom jëmmi tolloon na foo xam ne fa tabarakallahu xol bi da daan bax mel ni luy xeñ. Waaye itam bëgg yonent bi ku ne def na ko, waaye Abubakrin da ca rawoon. Bañ na ko sax bu daan jiite, mais bi fi yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi ko, bu daan jiite, bu demee ba tudd tur yonent bi rek xelam jooy na. Gis nga sax feebar bi ko fi jëlee, saxaaba yëpp ñii dañ leen rey, ñii ñi def leen leneen, waaye moom jëmmi Abubakrin li ko tax a faatu mooy feebar gaañu yonent bi moo jàpp xolam. Feebar boobu bàyyiwut ko, bàyyiwut ko, bàyyiwut ko, bàyyiwut ko ba keroog mi faatu mu jëmmi Abubakrin. Kon nga xam ne sopp yonent bi foofu la yem. Ngir lan? Sopp yonent bi képp moo taxoon feebaram boobu fa tabarakallahu feebar bi moo ko fi jëlee, mu dal di ñàkk bakkanam. Moo tax mu ne alal atiq, Yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy xatiix baa bi tariixi, ki nga xam ne mooy buntub yoon wi, ak xil wusuxi, ki nga xam ne mooy borom ak dëgër ki, mooy ko dëgër ki, Yàlla doole nekk ci moom kullu rida yi, bépp ngërëmal Yàlla. Mu jógee foofu ci Abubakrin, mu ne alal wasiiri, Yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy njaraaf. Njaraaf mooy premier ministre, mooy jëmmi Moussa bi mu bay ko Madiyana ba suñ borom woo ko am lam koy wax, waxanteeg moom na ko faxlax na lekk innaka bil waadil muqaddasi. Bi ko suñ borom wax yo lam ko wax yu ba noppi na ko xadda ootiitu soxla ko yaa Moussa, jox nañ la li nga doon laaj yëpp yow Moussa. Dafa fàttalikoon Yàlla na ko inni qataltu minhum nafsan faqaafu an yaqtuluni, rey naa ci dëkk bi ba ma fay beekoo kat rey naa fa ab bakkan, ah damaa ragal bu ma demee ñu rey ma. Kon nag wa aqi Haaroona huwa afsahu minni lisaanan, na nga wax yu Haaroona mu nekk foofu ca Égypte, ca Misra. Bu ko defee na nga ko wax yu mu nekk ab yonentu, ndax bu ma ñëwee moo ma gën a fasaa làmmiñ, bu ma ñëwee mu dëggalal ma ne Yàlla moo ma yónni. Ndax Moussa làmmiñam yi dafa dotomoon, Waaye gannaaw si la ñaan mi dafa dotomoon, waaye gannaaw si la ñaan boromam na ko rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kon wasiir mooy wasiiran fa qul naa ishaba wasiiran. Kon alxuraan moo ko indi baata wasiir mooy premier ministre, mooy ki nga xam ne mooy jàppale président bi. Kooku mooy Seydina Omar, mooy ki daan jàppale yonente bi. Mboolem luñ baat bi mos a jam yonente bi, wala ñu koy critiquer, wala ñu di ko wax, kooku Seydina Omar day jóg rek jël jaasi dem bëgg dal ci waaja. Yonente bi ne ko Omar baal ko, bul def loolu. Nga xam ne Omar ku yéeme woon la, maanaam yonente bi daan na bëgg def dara, Omar na ko doo ko def. Te bu alquran wàccee day faral jëmmi Omar ji. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiquna. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul bim faatoo, nga xam ne mooy njiitul naafiq yi, doomam Abdullahi nga xam ne jullit loon, gëmoon na yonent bi, doomam ji moo jëloon, moo waxoon yonent bi mu jox ko mbàjjam gum daan sol, yonent bi jox ko ko, waaye jëriñul ko dara. Waaye itam yonent bi ne da koy jiite ngir lan? Abdullahi doomam ji moo ko sàkku. Xomar na ko doo ko jëlee, xëcc loxo bi yonent bi. Alquran wàcc ne wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, bul julleeti kenn ca naafiq yi, bul taxaw sax ca bàmmeelam ba la ko wax, bul taxaw sax ci bàmmeelam ba. Nga xam ne kon yaa ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittabaaka minal mu'minina, loolu sax Omar ci la wàcc. Yow yonent bi, hasbukallahu doy na la, wa man ittabaaka minal mu'minina, ak ki nga xam ne topp na la ci jullit ñi, te Sidna Omar la ci jublu. Nga xam ne léegi la yonent bi day def mbir, teg programme, Omar na ko de du nii, te bu laay wàccee bëri na ci alxuraan sax, te bu laay wàccee Omar lay àndal. Kon nga xam ne dara ji jooju moo ko amoon ngir lan? Moo doon wasiiru yonent bi, moo ko doon jàppale moom jëmi Seydina Omar. Waaye gis nga rek fa tabarakallahu dañ ko rey moom it, moog Seydina Ali, Osman ñëpp dañoo sëyit, kenn ku nekk ci ñoom. Moo tax mu ne alal wasiir, yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy njaraaf, muy Seydina Omar, sayfil basiri, kii jaasi aji bégle ji, te muy yonent bi, moo doon jaasi di yonent bi. Maanaam bu fekkoon ne Seydina Omar dang naan mooy loxom day jur yonent bi, maanaam nangu toon kenn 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 laal yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne yàlla dool nekk ci moom riddal xadiiri, ngërëmal yàlla muy aji dogal ji, ngërëmal yàlla mi nga xam ne mooy aji am kattan ji, mujril xadaa yi mooy aji dawal dogal yi, moom suñu borom tabaaraka wa taala. Mu ne yàlla nekk ci kii nga xam ne mooy wasiir, mooy jaasi aji bégle ji, te muy yonent bi. Mu ne yàlla doolee nekk ci moom ngërëmal yàlla muy aji am kattan ji, waaye nag ngërëmal yàlla mi nga xam ne mooy aji dawal dogal yi. Dawal dogal bu am rek sunu borom moo ko dogal. Dogal bu mën a am rek sunu borom moo ko dogal. Qul lan yusiibana illa ma kattaballahu lana huwa mawlana. Kon loolu jiitu na bu yàgg. Mu bàyyi ko foofu nag, mu ne ala diya yi, yàlla nekk ci kii nga xam ne mooy jëmmi leer, aqil haya yi mooy boroom ak kersa, yàlla doole nekk ci moom. Mu ne xayru rida yi, ngën ci ngërëmal min sil baqaa yi bu bàyyi ko ci yàlla muy borom des ga. Mu ne yàlla doole nekk ci kii nga xam ne mooy jëmmi leer. Nga xam ne boo déggee alxuraan, boo déggee ñi koy tudde leer, mooy dafa dencoon ñaari doomi yonente bi, muy Roqiyatu ak Ummu Kalsoom. Kim njëkkoon a denc mooy Roqiyatu, amoon na ci doom ji ñëw Abdoulaye, waaye gannaaw bi ñu gàddaayee Madina, gannaaw xare Badar, ci la faatu. Wax nañ ne benn siq moo ko coboon, waaye la taxoon cob ga métti lool mooy jamono jooju ndaptoor yi amuñoon, moo taxoon mu faatu, ndax kenn amul ko ko faj. Waaye jamono yi daptoor am nañ, ci la faatu nag, moom rek la ci am. Ñu mayaat ko Ummu Kalsoom ci atam juróom-ñetteel ma, mu dal di faatu. Waaye nag mook Ummu Kalsoom moom amuñ doom, waaye nag moo Roqiyatu amoon nañ doom, waaye doom ji gis nga dafa gaaw génne àdduna. Yonent bi nag bu ma amoon 100 doom par benn di dee, par benn di faatu, ma la koy may. Gëñ naa ne bu ma amoon 100 doom par benn di faatu sax naa la ko may. Boo fekk na doomam yépp sëy nañ, moom jëm yonent bi alayhi salaatu salaam. Nga xam ne moom fu ko Sëñ Tuubaa taggee kersa la koy taggee, ndax moom malaayika yi dañ ko rus, jëmmi boromam da ko rus, yonent bi da ko rus. Ndax yonent bi ci jëmmi boppam rek wax na ne wa fiihi qaala nabi Usmaana yasfaxu fii sab'iina alfan wa kulluhum aqu naar. Seydina Usmaan dana ramu 70,000 nit ñoo xam ne dañoo waroon dem safara, waxoon ñu jëm aljana de, ñu waroon dem safara, ñu waroon dem safara. Yonent bi julli na gexe di ñaanal baata nabi ilaa fajrin juróomu loo riddan minallahi saa tafdilu ku baaru. Julli na gexe moom jëm yonent bi di ñaanal Seydina Usmaan ngërëmal yàlla, ngërëmal yàlla la ko doon ñaanal de, gexe ba fajar di ko ñaanal, te yonent bi lu mu ñaan mu nangu. Kon kooku moom ñëpp dañ ko rusoon, te xoolal niñ ko rayee rek, dañ koo gaw. Sëñ Tuubaa nee ne 40 nit tam mun 49 nit ñoo ko gaw, dañ ko fekk muy jàng alxuraan ñi rey ko fa tabaarakallaahu. Kon nga xam ne loolu lu yéeme yéeme la. Moo tax ne ala diya, yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy leer, aqil haya yi mooy borom ak kersa, kersa rek la koy Sëñ Tuubaa di taggee. Yàlla doole nekk ci moom xayru ridaay, ngën ci ngërëmam, ngën ci ngërëmal min til baqaay gu bay koo ci yàlla mi nga xam ne mooy borom ak des ga, mooy ki nga xam ne du fa mos a jeekoo mukk moom jëmmi suñu borom ji tabaaraka. Alal qaribi laysil hurubi ridal mujibi maartiqaa'i. Sëriñ bi ba tey mu bàyyi Seydina Osman ibnu Affan ba léegi rek mu ngi indi dàkkantali te du ci tudd kenn, waaye nag kum ci tudd rek da nga xam ne kooku lay wax. Mu ne alal qaribi, yàlla nekk ci kii nga xam ne mooy aji jege yàlla ji.
Noonu rek nga koy firee, doo sax Yàlla na nekk ci aji jege yonent bi. Ku ko jege woon la na am, waaye nal mooy ki jege Yàlla ki rek. Ndax Seydina Aliyu moo gënoon a doon xale ci saxaaba yi, man ngeen ne ñoom ñëpp ko mag, ndax moom li ko yonent bi magee sax moom mat na 30 at. 30 at yonent bi magee na ko, te ñeneen saxaaba yi ñii yonent bi 2 at la leen magee, ñii 3 at, waaye moom nag 30 at magee nañ ko ko. Te moom Abu Talib moo doon baayam, te Abu Talib dafa bëri woon jaboot te loxoom jotul gannaaw. Léegi yonent bi na ko jox ma kenn ci sa doom yi ma yoreel la ko comme sa loxo jotul gannaaw. Ci la ko jox Seydina Aliyu, ndax Seydina Aliyu ci roon yonent bi ci la doone gune, te ñoom ñaar ñoo bokk, ñoo jege, ñoo bokk benn deret daanaka. Yonent bi moo ko yar, sol xam-xam bi nekk ci moom. Moom fu ko jëmmi sëñ bi di taggee rek, moom xam-xam ak njàmbaar lañ koy njëkk a taggee. Mooy baabil ulumi abu sibtayni la summa lahu, mooy buntub xam-xam, waaye mooy baayu ñaari sët yi, bàyyi ñaari sët yi. Nga xam ne ma man nga ne li Yàlla defal yonent bi lu ci ëpp du ko defal Seydina Ali. Mboolem li Yàlla defal yonent bi man nga ne defal na ko Seydina Ali. Waaye loolu nag tax siis la bu ñu doon nekk ay ngëneelam yoo xam ne nii sunu borom defal na ko yonent bi ca rañaan gi, te yonent bi nee na Seydina Ali sunu borom defal na ko. Allahu akbar. Nga xam ne moom daraan toog rek di mën a gis aras moom jëmmi Seydina Ali. Gis nga sax jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo ba Abu Bakr nekk ci xilaafa gi, dañ daan ñëw, muy yéeféer ñi dañ daan ñëw di laaj Abu Bakrin ay xisa yu doy waar yu raar yoo xam ne kenn xamatul leen. Muy palais Suleymaan ba ñaata làmp loon, ñaata poto fa nekkoon. Waaye buñ ko waxee rek ñu ne nañ dem mooy Seydina Ali, ndax moom xam-xamu baatin la amoon. Xam-xamam sax neexutu waxtaan yi, xam-xamu baatin moom la yoroon. Buñ ñëwee yéeféer ñi laaj ko naka la meloon, naka la meloon, mu ne poto bi nii la meloon, ñaata lamp fa nekkoon, mu ne lamp yi nii lañ meloon, ñaataa fa nekkoon. Lépp da koy wax mel ni ku jàkkaarloog moom. Kon moom amut kumpa ci dara, moom dafa gis lépp moom Seydina Ali. Moo tax ku jege Yàlla ki, moo tax ñu koy woowee ku jege Yàlla ki, ku jege yonent bi la, waaye mooy ki jege Yàlla ki, alal xëri bi Yàlla nekk ci ku jege Yàlla ki. Lay sil xuró bi mooy gaynde xar yi, xare yu bari bari yonent bi moom la daan yebal ngir lan mu dem tijji ko tata. Tata gu të yonent bi mos naa yeble ngir ñu dem tijji tata. Ku dem bis bu ne mu yeble, buñ demee kenn du mën a tijji tata gi. Mu ne bu subaa dee danaa jox koo xam ne dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko, te bu demee dana ko tijji. Saxaaba yépp kenn ku nekk waxi yonent boobu nag bégloo na leen, tax na leen di bëgg jël victoire bi, tax na ñi bëgg jël victoire bi. Ba ñu xëyee ñoom ñëpp ndaw ñëw, foog na yonent bi kenn la koy jox kenn ci ñoom. Yonent bi laaj leen ana Aliou, ñu ne ko Aliou nga fee, mu ne lu ko jot, ñu ne ko dafa wanent, fekk Ali dafa wanent. Yonent bi na woo leen ma ko. Yonent bi ci la ko ba mu ñëw, mu ñaan tafli ci bët ya mu gis. Yonent bi jox ko jaas ngir mu dem tijji jata tata ja ca Madina. Ba mu demee not noon ya, jàpp fa ay jaam, nangu seen alal yëpp fa tabarakallah. Nga xam ne tata yu bari bari Seydina Ali mooy ku ko dajji yu tawoon yëpp, sahaaba yi daan fa dem te duñ ci mën dara. Bu yonent bi yebale Seydina Ali rek mu tijji ko, mooy gaynde xare yi, xare yëpp. Moo tax li nga daan xamal ne Seydina Ali bu nekkee ci xare fee moo fa tolle rek, mooy da ngay gis nit ñi di daanu mel ni ay wen, ay weñ la ñuy niru. Mu ne lay sil xuróob bi mooy gaynde xare ya, xuróob jam xo xarfu la, mooy piireel bi. Mu ne Yàlla nekk ci moom riddal mujj bi ngërëmandeel Yàlla muy aji wuyu ñaan ji maarti xay ànd ko yéeg yëkkati ko dara ji. Mu ne Yàlla nekk ci kii nga xam ne mooy ko jege Yàlla ki, mooy gaynde xare yi, Yàlla na doole nekk ci moom ngërëmal Yàlla muy aji wuyu ñaan ji, waaye nag ànd ko yëkkati ko dara jox. Fa tabarakallahu, nga xam ne suñu borom léegi day yëkkati ak darajaam. Léegi nag ñii ñoo wuutu yonent bi gannaaw yonent bi, Abubakrin, Omar, Ousmane, Ali. Moom la yonent bi waxoon na alxilaafatu ba'di, alxilaafatu ba'di salaasuuna sannatan. Nee na samay xilaa bu mu fi bàyyi ko samay xilaafa gi ñi may wuutu dee 30 at ci lay toll. Ñii ñëpp boo boolee luñ dund yëpp faatu ko, ñoom ñëpp dalay jox maanaam 30 at. Seen xilaafa gi li muy bëri bëri 30 at képp lañ ci am. Waxuma par kenn de, ñoom ñëpp boo boolee seen at yi bañ faatoo, ñoom ñëpp kenn ku ne fa tabarakallahu benn 30 at rek ñoom ñëpp ñi faatu. 30 at rek ñoom ñëpp ñi faatu. Abubakrin nag moom moo ci gën a gàtt fan, moom Abubakrin moo ci gën a gàtt fan. Léegi nag comme bu tuddee ñii am nañu ci tegu, xam ngeen ne gannaaw ñi ñi ci gën mooy al asratu al mubasara bil janna. Te nañ ko nettali woon ci Tuhfatul Mutadarriina, def naan leeraloon nañ sax mbir yoolu yëpp ak kenn ku nekk ñaata la dund ak al asratu al mubasara bil janna ak seen ngëneel yëpp nettali woon nañ ko foofu. Léegi nag gannaaw al asratu al mubasara bil janna, ñi teewoo woon Badar Ñoo gën ña teewutoon Badar, ndax laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatalu ulaika a'zamu darajatan mina lazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Terewut nag wa kullan wa'adallahu husna, sunu borom neen ñoom ñëpp am nañ aljana, waaye ña teewoon Badar ak ñu teewuñ Badar yemuñ, waaye nag ñoom ñëpp am nañ daraja ju kawe, daraja ju mag, waaye dañoo gënante. Abubakar, Umar ak Usmaan, Ali ñoo ci gën, ak juróom benn yi: Talaatu, Subayru, Saadu, Saïd Ibnu Saydi, Abdurahman Ibnu Awfi, Hamid Ibnu Jarrah, ñi ñoo ci gën, muy alansatu an bu bil jana. Gannaaw loolu nag ña teewoon Badar. Moo tax bu leen tuddee rek da nga xam ne dëgg-dëgg sëñ bi isaara yu muy def, sëñ Tuubaa un morom. Moo tax mu ne ala sahaaba, Yàlla nekk ci mboolem sahaaba yi. Xam nga léeg-léeg nga dégg ku dugg ci biir groupe bi ne maa ngi nuyu diw, bu ma nuyoo diw rek mel ne nuyu naa ñëpp. Sëñ Tuubaa nag noonu la def rek, bu ma nuyoo ñii rek mel na ni nuyu naa mboolem jullit. Moo tax mu ne ala sahaaba, Yàlla nekk ci mboolem sahaaba yi, sawil ijaaba, ñi da way wuyu wooteeb yonent bi, Yàlla na doole nekk ci ñoom. Yawmal kaaba, bisum njàqare ba, Yàlla na doole nekk ci ñoom sahaaba yi. Ridda sanaa yi, ngërmande tagg wi, ngërmande tagg wi, Yàlla na doole nekk ci ñoom sahaaba yi, suñu borom sotti ko ci seen kaw. Kon nga xam ne lu kawe kawe la. Mu ne Yàlla doole nekk ci mboolem sahaaba yëpp yëpp yëpp, nga xam ne mboolem sahaaba yi day dugg. Ñi nga xam ne bi yonent bi wootee jëm ci xare yi amuñ ci sàkk, dañ koo gëm, topp ko te duñ deltu gannaaw mukk, fa tabarakallahu. Mu ne ngërëmal tagg wi nag Yàlla na doole nekk ci ñoom, nga xam ne dootuñ am leen lu ñuy jàq bu bisam njàqare ba, bisam tartar ba, bis ba nga xam ne ñëpp dañ fay soxla ndimbal, bis ba nga xam ne ñëpp ñëpp amul kenn koo xam ne du fa soxla ndigal, du fa soxla ndimbal. Mu ne tagg wi nag Yàlla na doole nekk ci ñoom sahaaba yi ci bis boobu. Mu taggalee ne neex ma iskay, xam nga fi ne mi ngi junj diggante xare Badar, ña teewoon Badar ñoom ñoo gën ñu ko teewewut. Dana junj xare Badar, waaye nag dana junj itam xare Uhud, maanaam dana junj xare Badar, junj xare Uhud. Moo tax mu ne niix ma est-ce que arijaalu, mu def ko maxrifa, maanaam ay jàmbaar la ñoom sahaaba yi. Lahum ñeel na leen majjaalu, cër bu rëy ci lislaam. Niiloo lu ko waral, niiloo jam nañ leen ay xeej, wanaaloo waaye ñoom it fayeeku nañ, jam nañ ay xeej keñ waxtala anaa yi ca waxtu coono, waxtu wa ñuy dëbbante ak noon yi, jam nañ leen. Xam nga xare Badar, sahaaba yi, jullit ñi ñoo jàpp yéefit ñi mel ne ku leen di rey, rey ci ñoom 70, màng mañ fa jëlee, ak jur gañ fa jëlee kenn xamunum toll, waaye jàpp ci ñoom 70 ay jaam. Xoolal lool. Waaye nag xare Uhud itam yéefit ñi noonu lañ leen def. Xare Uhud yéefit ñi noonu lañ leen def. Moo tax suñu borom ne in yamsaskum qarhun faqad masal qawma qarhun misluhu. Xam nga saaba yi xare Uhud dañ doon caalit, mooy biñ leen jekko dañ doon caalit ne ñun kat ñoo nekk ci dëgg, comme ñun ñoo nekk ci dëgg, maanaam victoire bi yéeféer ñi gañ ñi nan la mën a nekkee? Xam nga léeg-léeg nga dégg ko, ñun ñoo nekk ci dëgg, suñu borom moom moo baaxoo dina too ab jaamam noonu. Suñu borom ne ah, yéen a ngi saalit di fàttaliku leen xare Badar, waaye in yamsaskum qarhun, bu fekkee laal na leen ay jam-jam, ay métti métti, ay góom, faqad masal qawma qarhun, laaloon ngeen ko yéeféer ñi di. Bu fekkee yéen ñi tey jam-jam yi rek ngeen di métti lu yéen jullit ñi, fàttaliku leen xare Badar, waaye faqad masal qawma qarhun, jamoon ngeen yéeféer ñi kem jam-jam yu toll nii ñu jam leen. Te wa tilka layaamu nudaawiluhaa bayna naas, adduna nii la kat, tey sa moromay gañe, suba nga gañe, tey nga am, suba nga ñàkk. Adduna moom kenn xamut nu mu demee rek. Wa tilka ayaamu, yooyu la fan ñun Yàlla nu daawiluhaa, dañ koy wëndeelante bayna naas, ci diggante nit ñi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wali yaxlama llaahu lazina amanu, damaa bëgg feeñal ak xam ñi nga xam ne gëm nañ ak ñi gëmut. Waaye nag yéen am hasibtum an tadxulul jannata, ndax da ngeen njort rek ne da ngeen tàbbi aljana, te wala maa yaxlami llaahu lazina jaahadu minkum wa ya'lamu saabiriin, te Yàlla xamut ñi gëm ci yéen ak ñuy jiyaat ci yéen. Ndax sahaaba yi jamono yooyu dañoo bëroon ay naafiq. Naafiq yi buñ takkaan xare, rawatina xare Uhud, gis nga Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Solol àndatoon nag 300 ñoo xam ne biñ demee ba jub yéeféer ñi rek, ñoom ñëpp dañuy xàcc làng ga ne àndatuñu yonent bi. Ay naafiq lañ. Konoon ñun kenn du leen xam. Bu fekkoon nag jullit ñi rek ñooy génne, kenn du leen xam. Yonent bi salaay salaam ci lañ ko xaañee ba damm bëñam bi, xaañi yel bi. Waaw, foofu lay waxee ne sax man daal gisuma xeet bu gën a texee di nii di def seen yonent nii. Sunu borom kursi ko na ko laysa laka minal amri shay'un, ñeerlu la ci mbiram gañ a xare, ñeerlu la ci mbiram gañ a xare dara de. Aw yatuuba alayhim, wala Yàlla di leen nangul seen tuub. Ah, loolu moom sa yoon nekkul ci loolu, mbir mi ci man la. Nga xam ne lu gudd gudd la, moom la Sëñ Tuubaa di junj nii ne nix ma est-ce que arijaalu ay jàmbaar lañ. Lahum ñeel ne leen majjaalu, cër bu rëy ci lislaam. Lu ko waral mooy nii loo jamees nañ leen ay jam-jam yu métti.
Waaye wanaaloo ñoom it fayu nañ jam jame ay jam-jam yu métti waxtal xanaay ci waxtu coono wa, waxtu wa nga xam ne fa tabaarakallaahu ñi ngay songante di faagaagalante. Mu ne ridda samih, ngërëmal Yàlla miy aji dégg lépp, mu ne alal jëmmi, Yàlla na ko sotti ci mboolem sahaaba yi. Xam nga fu ne bi mu ne neex ma rijaalu ñi teewoon ba Dar lay wax, waaye fu ne mu ne ñaka teewutoon sax fu ne dugalaal naa leen ci. Mu ne ridda samih, ngërëmal Yàlla muy aji dégg lépp, alal jëmmi, Yàlla na ko sotti ci mboolem sahaaba yi. Keñ mu ne yowmal xuson ci bisab toroxlu ba, bis ba nga xam ne ñëpp dañ daan kott, kenn du am looy wax, doo dégg sax yax bi foqalante, yax bi foqalante sax doo ko dis. Yow ma isin yetta bi xoona daaxiya laaxiwa ji loo wa xasaati, dañuy toroxlu li rahmaani ñeel Yàlla, fala tasmoo ilaa am san, doo dégg sax yax yu foqalante. Yow mal xusooy mooy bisab toroxlu ba, yow ma ni daay mooy bisab woote, bis ba nga xam ne Yàlla mooy woote, nit ak jinne malayka ñëppay dajee sàppi. Mu ne ngërëmal Yàlla bis boobu nag, bis boobu Yàlla na ko sunu borom sotti seen kaw, nga xam ne duñu am lenn luñ yàq. Mu ne saxaaba yi arbaabi xayri, boroom ak yiw lañ, li baaxi mayri ñeel ki nga xam ne day sàkku ak xéewal, waaye arbaabi dayri boroom ak lor lañ, aw ixtidaay ñeel ki nga xam ne day jalgati. Xoolal woy wu rafet wi rek, maanaam arbaabi xayri li baaxi mayri, saxaaba yi ku ñëw ci ñoom ngir jëflante ñoom ci njëkk ak i tiraanga rek ñoo la ko ëpp, ndax wa yuusiruuna la alquran wax ala anfusihim, kenn ku ne sa morom moo la gënal sa bopp, noonu lañ meloon. Moo tax ku ñëw ci moom di jëflante ak ñoom jàmm rek ak njëkk rek, ñoom ñoo la ko ëpp. Moo tax arbaabi xayri li bàq mayri, borom ak yiw la ñeel kii sàkku ay xéewal, waaye arbaabi dayri aw ihtidaay, borom ak lor la ñeel kii jalgati. Ku ñëw ci moom ngir di féttéerlu, ngir di dëgër dëgërlu bopp, ñi arag la, ñoom rek ñoo ci gaaw. Di dëgër dëgërlu bopp, ñi arag la, ñoom rek ñoo ci gaaw. Moo tax mu ne kullun képp ci ñoom su jaaxoon ay jàmbaar lañ, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Tagg na leen ñoom ñëpp. Loxoo ñeel na leen tibbaaxu topp yonent bi, loxoo ñeel na leen irtifaaxu yëkkati seen gàndaay yi di faagaagal noon yi waxtarifaay ca waxtu songoo wa. Mu ne est-ce que ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ñoom ñëpp bi yonent bi saa yu yonent bi wootee dem ci xare ba rek ñu topp ko ànd ak moom, duñ am lenn lu ñuy delti gannaaw, amul kenn ku ci nekk yambar, ñoom ñëpp dañuy yëkkati seen gàndaay rek. Bu yonent bi joxee ndigal ñoom ñëpp kenn ku nekk fam la taxawloo ngay taxaw, waaye nag bu xare ba méttee kenn du daw. Waxtarifaay ca waxtu faagaagalante, waxtarifaay ca waxtu songoo wa. Mu ne loxoo ñeel na leen irtifaaw yëkkati seen ngàndaay ya, waxtarifaay ca waxtu songo wa, ngir lan? Di faagaagal ñi nga xam ne ñooy yéeféer ñi. Mu ne neex ma est-ce que alkumaatu ay jàmbaar lañ ñoom ñëpp, waaye nag neex ma est-ce que alhumaatu ñu aar diina lañ, waaye amaatoo faat nañ xeddan noon ya bi raxtifaay ci lu ñuy deltu gannaaw di nëbbu di daw. Mu ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, tagg na leen, waaye ñooy ñi xaar diina, bu taxutoon ak ñoom tey diina ji dana salte, diina ji dana tilim, diina ji kenn du fi mën a julli, waaye nasaraan si danañu noot ñëpp. Sëñ Tuubaa ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Est-ce que fexlu maa din lil mati la, ñoom ñëpp ñooy ñi aar diina, waaye nag rey nañ noonu ci xare ba te deltuñ gannaaw, nekkuñ ay yambar, ñoom ñëpp dañuy dajeeg noonu di fagaagal. Kenn ku nekk yaa ngi ngéeju sax sayit dajeeg noon bi rek fës kii ne fagaagal ko. Yabqi liqaa aw yusraha li hubbi maahil xumumi, nam ko waxee ci jas ba xulóob. Kenn ku nekk la ko waral rek li hubbi maahil xumumi, ngir bëgg yonent bi moo tax ngay attaqué noon bi di lokkanteeg moom ba tëral ko ci suuf. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ray nañ noon ya ci lu ñuy deltu gannaaw di daw. Mu ne xaafawtu jéggalee naa samay noon biim ci seen daraja, wa maa jafatu te bécci ngalu ma, waaye nafaytu dàqee naa biim ci seen daraja sa wiftiraay ñi nga xam ne ñooy borom duutal Yàlla, ñi nga xam ne dañu fee sosal Yàlla. Nee na mboolem ku ma tooñoon jéggal naa la ngir lan? Darajaay sahaaba yi. Ndax boo ma xalaatee sahaaba yi liñ daj ci lislaam, liñ def lépp, te seen xol dafa rafet, te mboo seet jéggal na ñëpp. Nee na bu ma xalaatee loolu rek man it jël naa di tawtul ci seen barki, jéggal naa mboolem ku ma tooñ samay noonu jamono ak ku mën a doon rek, jéggal naa leen ñoom ñëpp, waaye nag ci darajaay saxaaba yi. Waaye nag te du ma del ci waat mukk fa tabaarakallaahu ku ma jéggaloon ba noppi ma di ko toppaat dara, du ma biccigal de. Waaye nag dàq naa noon samay noon yëpp, dàq naa leen buñ sëri ma kenn dootul mën a lor. Waaye nag ci darajaay saxaaba yi dàq naa ñi nga xam ne dañuy duutal Yàlla, muy nasaraan ci di sosal Yàlla, ñoom ñëpp maa ngi leen dàqee fa tabaarakallaahu. Te nee na loolu ci tawhid la ko def. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.